Auzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa ashaabihi wa xayri xadimihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, di leen ñaanal suñuy kàddu fekk leen ci jàmm, waaye di leen ñaanal njéggal ak suñu borom, di ko sàkku ci yéen, waaye di fas yéene àndaat ak yéen ci jotaay bi ñu baaxoo ànd ak yéen ci diiru weeru koor wi, ci bërëb bi ñu ko baaxoo ànd ak yéen di Baol Média Production, di jotaay bi nga xam ne moom lañ baaxoo ànd ak yéen di yóbbalu koor. Xam ngeen ne démb ñu ngi nekkoon ci yi nga xam ne day yàq koor, waaye ñu daggoon ko te jeexut. Xam naa tey dama koy yeggali rek, dugaat ci yi nga xam ne niru na lu yàq koor waaye bokkut ci yàq koor, maanaam du ko yàq, danañ ko maye nit ki bu ko defee itam kooram yàqut. Kon bu ko defee ñu wéyal rek fi ñu yemoon ci yàq koor. Bokk na ci nit ki fecc yéeneem, maanaam fecc yéene koor. Xam nga danga façon yéene koor, nekk ci biir ak koor, nga yéene ne wooratuma. Loolu su ko nit defee kooram yàqu na. Moom la ñuy wax niyatu rafdi sawm, jàpp ne man wooratuma, nga yéene ko. Loolu su ko nit ki defee rek fecc na koor ga. Waaye it mbokk yi, nañ xam ne lépp lu ñu xam ne nit da koy def muy yàq koor, su ko teyee def ko day waral kafaara, moo xam lekk ak naan wala sëy ak soxna wala yee ko niru. Luñ la ne day yàq koor ci yooyu nga def ko te tey ko rek, danga koy kafaaral. Su dee danga koo def te amaana mën naa am du sag teyeef, luñ la forcé la wala lu ko niru, su boobaa da ngay fay. Kon mbokk yi, xam naa dañuy ñëw ci yi nga xam ne nag tey nit ki su ko defee itam kooram yàquwut. Yooyu bokk na ca li ñuy wax gaju, maanaam nàmptal. Am na mbokki awsa yi ñoo koy gën di def, maanaam jël ay bijjin, bijjini yooyu ñu jël bën ci kaw wala lu mel ni kaasub ataaya wala yu ko niru, xotti yaramu nit ki ay xotti yu ndaw ngir génne deret ju dee ji. Loolu yàqut koor, ndax nee nañ wér na ci luñ jëlee ci yonent bi, mu ne moom yonent bi ci boppam def na loolu muy nàmpatal, te booba mu ngi woon ci weeru koor. Kon loolu ci la boroom xam-xam yi tegtaloo ne du yàq koor. Waaye it bokk na ci yi nga xam ne du yàq koor mooy lu mel ni aw weñ sorox la ba nga xam ne jàll na ci sa put, loolu nee nañ du yàq koor. Wala wanaasu ay tiflit yi ne ci gémmiñu nit ki. Léeg-léeg nga gis nit woor di daj ay coono yu metti, di dajale ay tiflit, di tifli ak yu demee noonu ngir du ko bëgg a wanaasu. Te tifli boobu nga koy tifli mooy tax tiflit yi di ñëwaat. Waaye boo ko bàyyi woon comme ni nga defoon, ni nga meloon ci yeneen bis yi, di wax, di dox say soxla ak kii, daanaka du dajee noonu nga koy dajalee, duñ dajalooxe. Kon loolu it bokkut ci li yàq koor, maanaam wanaasu ay tiflit wala poussière ngay dox, poussière bi jóg, poussière boobu di la dugg itam, boo ko wanaasoo yàqut koor. Kon bu ñu waxee aw weñ itam, li mel ni ay yoo ak yooyu da leen di yóbbaale, da ciy duggaale. Ñetteel bi ci nga xam ne bokk na ci yi nga xam ne du yàq koor mooy pikiir boo xam ne nee nañ du pikiir bu mën a wuutu ñam, waaye pikiirub kalma, lu mel ni luy dalal aw mettit la wala yu ko niru. Booba pikiir du yàq koor. Wala boo garab gi ngay def ci kawab góom, maanaam nga am ab góom jël garab def ko ci, loolu itam du yàq koor gi, maanaam mënta yàq koor ak ki woor. Ñeenteel bi ci yi nga xam ne daa xaw a jege ñeek liñ doon wax léegi, muy kiy sikki sàkka ci fajar jot naam jotut ba pare di lekk, wala muy sikki sàkka ci dog jot na wala jotut ba pare di lekk. Daa jege ñoog bii may bëgg a wax, waaye bii du yàq koor. Bii mooy ñeenteel bi, mooy ngay lekk te fekk fajar gi ci nga toll, maanaam bu war na la ne fajar jàllagut ngay lekk, loolu yàqut koor, ndax dañoo wax ne du yàq koor ngay lekk ba fajar jot nga doog a arrêté sa lekk, nga àndale maanaam mu tolloog fajar gi. Waaye li ñuy bañ mooy fajar jàll wala ngay sikki sakka jàll naam jàllut ngay lekk. Moo xam Foofu nag daa tudd lekk, waaye yeneen yiñ tere yëpp nga koy def ba fajar ga di jot nga bàyyi, loolu yàqu ko. Ndax Alquran moo ne: wa kulu washrabu xatta yatabayyana lakumul xaytul abyad min al xaytil aswad min al fajri. Kon foofu la boroom xam-xam yi sukkandiku ne loolu mën naa nekk te koor gi du yàqu. Waaye juróomeel bi ci yi nga xam ne nit may nañ ko ko mu def ko te kooram du yàqu mooy soccu, lu ñuy wax soccu. Soccu itam yàqut koor. Am na ñuy wax ne soccu day yàq koor, waaye soccu yàqut koor. Niki noonu itam boros à dents kese boo amul dara nga borosoo ko, loolu yàqut koor. Waaye bu dee bu am dara nag, dañoo wax ne bu la ca dara jàllee, bu ca dara jàllut dañ koo sib, waaye lu ca jàll koor ga yàqu na. Kon loolu mat naa moytu. Waaye nag nga jël ab boros, guux ndox, jëmi boros bi rek nga borosu yàbbi ndox ma, moo nga galax ku dugal sa baaraam wala nga dugal sab soccu, benn la rek, loolu yàqut koor gi. Kon niki noonu itam am sobe nga fanaanoo ko ba bet set, loolu it yàqut koor gi. Maanaam nit ki joteeg soxnaam sanguwut ba xaddaale ko ba fajar jot muy doog a sangu, loolu yàqut koor gi. Waaw, loolu bokk na ci yi nga xam ne du yàq koor gi, maanaam xëyaale janaba lañ koy wax, loolu du yàq koor gi. Waaye juróom-ñaareel ba ci yi nga xam ne du yàq koor, mbokk yi, bokk na ca muqaddamatul jimaa, maanaam nit ki yi muy def ak soxnaam bu waree seq ak moom, yi muy jiital ci ay foog yooyu, loolu nee nañ du yàq koor. Waaye nag ci sart nit ki mën a maîtriser boppam ba dara du génn ci moom. Ndax bu leen fàtte waxoon nañ ci yàq koor bañ ca tolloo ne bu nit ki génnee defee luy génne man yoom ba man yoom a génn, kooram yàqu na. Kon ku mënta assuré ne dara du génn ci man, booboo bañ a def loolu. Waaye ku ko mën a def te dara du génn te nga yem ca fañ la ca yemloo, loolu yàqut koor. Juróom-ñetteel bi ci yi nga xam ne nit mën na koo def te kooram du yàqu mooy mu dem ba koor gi tàng, naaju tàng, mu ut ndox xeppoo wala mu tooyal am mbubam solaat ko, yooyu yëpp, wala mu guux guuxam ndox galax nde ku yàbbi ko ngir mar mu méttee métti, loolu nee nañ yàqut koor gi. Waaye daal maye nañ ku tooyal mbubam wala mu sangu ut ndox xëppoo, moom la ñuy wax tabarrud bil ma, loolu bokk na ci nga xam ne yàqut koor. Kon yooyu yëpp di yoo xamante ne nii aji woor ji war na koo xam, bañ koo jaxaseek yàlla ñu waxoon nga xam ne day yàq koor. Bu ko nit ki defee rek koor ga daal ne yàqu. Kon dañuy yemale jataay bi foofu ba suba ak jàmm, incha allah ñu ñëw ak yéen ci yeneeni tomb, fas yéene cee weyal suñu jotaay yóbbalu koor yi. Waaye balaa booba dañuy ñëw ak yéen ci naafila ak bis bi, comme niñ ko baaxoo ànd ak yéen ci téereeb Sëriñ Souhaïbou Mbacké bi nga xam ne mooy Qurratul Ayn. Tey nag mbokk yi, comme ni ngeen ko xamee, mooy guddig fukkeel ak benn. Guddig fukkeel ak benn moo ñuy dugal ci fukki fan yi ci digg bi di njéggal, comme niñ ko waxe woon ca suñu fan yu jëkk ya, ca yóbbal yu jëkk ya, ñu ne yonent bi ca xutbaam ba Salmaan doon nettali wax na ca ne weeru koor fukk yu njëkk yi yi yërmande la, waaye yi ci digg bi njéggal la, waaye yu mujj yi gore ci ak gore la. Kon fukk guddig tey gi moo ñuy dugal ca loola. Sëriñ Souhaïbou bu nee na guddeeg fukkeel gi ak benn nag, ku ci julli ñeenti rakka, bu ci ne Faatiya la cay jàng ak inna anzalnaahu juróom-ñaari yoon ak xul yaa ayyuhal kaafiruun ak xul huwallaahu lu ci ne juróom-ñaari yoon. Bu sëlmalee mu wax laa xawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim 70 yoon. Julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam 70 yoon. Nee na ku def loolu dees na ko jéggal bakkaaram yu njëkk ak yu mujj, te laaye ju ci ne dees na ko ca bindal tuyaabay jaamu Yàlla ak am at, te dana mel ni itam ku goreel junniy jaam, saraxe junniy diinaar, reggal junniy ñu xiif, junniy nit ñu xiif, wodd junni ñu rafle, te lépp lu nekk ci kaw suuf dana ko jéggalul Yàlla, moo xam lu wow la wala lu tooy. Bu ñu nee lu wow la wala lu tooy nag mooy bati tabax yeeg garab yeeg yiy naaw ak yiy dund ak yépp rek ci la bokk, moo xam lu wow la wala lu tooy. Te des na ko musal ci balaa yi ak fitna, des na ko musal ci balaa yi ak fitna akub xiif akub ràgg ràgg maanaam feebar ak sadum jinne, des na ko ci musal, te des na ko musal ci mitiitu dee, Te dana tàbbi àjjana te deesu ko xisaab. Kon loolu di naafila gu ama am solo. Yàlla nañ Yàlla suñu borom may ñu am kàttani taxawee ko ak tawféex ja, te buñ ko taxawee mu nangul ñu ko. Kon ñu leen di jox dig daje ba suba ak jàmm, incha Allah, ci beneenub jotaay. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.